المكنون وأرسل سحاب الهتون وأخرج رطب الثمار من يابس الغصون وخلق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. والصلاة والسلام على مبعوث الهداية ورحمة، ناشر الحق وناسق الظلمة، منقذ البشرية من براهين الويل والغمة، الذي بلغ رسالته وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلى هالك، وعلى آله وأصحابه غر المحجلين وشم المبجلين. مشاهدي الأوفياء من تلفزتكم المفضلة تلفزيون فيتور ميديا، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias. Nuyu leen, ziyaara leen, ndokkee leen bu baax a baax, ñaanati Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi am jàmm, am salaam, sutura dina ak alaxira, yal na Yàlla doole nu ko defal. Mbokk mi noonu, am nañu mbégte gërëm ñëpp, ziyaara ñëpp, ñaan Yàlla réew mi di réewum Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na fi Yàlla dolli barke. Nuyu mboolem xalif généraux yi na ci biir réew mi, ñaanal leen ñu yàgg fi lool te wér lool. Nuyu njiitu réew mi, nuyu bu baax a baax a baax Serigne Babacar Sy ibnu Alaaji Mansour, xalif général des Tidianes, nuyu ko, ziyaara ko, ndokkeel ko bu baax a baax, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér lool, ak njabootu Seex Seydil Hadji Malick yëpp, Serigne Sidi Ahmed Sy mu Serigne Babacar Sy ca Riceer, Serigne Pape Malick Sy mu Serigne Babacar, Serigne Maodo Sy Abdoul Aziz, sunu Serigne Babacar Abdoul Aziz, ak njabootu Seydil Hadji Malick yëpp. Nuyu bu baax a baax Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, nuyu ko, ziyaara ko, ndokkeel ko bu baax a baax, ak njabootu Cheikhil Khadim gépp. Nuyu bu baax a baax a baax Serigne Bassirou Abdoul Khadir, nuyu bu baax a baax Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, xalif général des Layènes, ñaanal ko mu yàgg fi lool lool lay maxtaar te wér, ak njabootu Seydina Limaamu Laay gépp. Nuyu bu baax a baax Imam Mouhamed Lamine Laye, nuyu leen, ziyaara leen. Maam Ablaye Kébé, nuyu ko Laye Maxtaar, ñoom ñëpp, Ibou Séni Laye, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Nuyu bu baax a baax Thierno Mouhamed Bachir Tall, xalifa Omarien, ak njabootu maam Cheikh Omar Fouti Tall gépp. Nuyu bu baax a baax Serigne Muniru Njegéen ma nga Thiès, ak njabootu maam Ahmed Baro Njegéen, Serigne Cheikh Tidiane Niass ca Léona Niassène, Serigne Cheikh Tidiane Niass ca Medina Baye, ñaanal leen, yal na Yàlla yokk leen dëgëral, ak njabootu Cheikh al Islam gépp, njabootu maam Khalifa, njabootu maam Alhaji Abdoulaye Niass gépp. Nuyu bu baax a baax Serigne Cheikh Tidiane Seck ca Thiénaba, nuyu leen. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ba, maa ngi koy nuyu, ma nga ca Medina Gounass, maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yokk dëgëral, ak waa Medina Gounass gépp. Nuyu bu baax a baax a baax a baax Sëñ Abdou Darame ca Andulaay. Mi ngi noonu, am nañu mbégte ñaanal xalif généraux yi ne ci biir réew mi, nga xam ni lu ñu deñ di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm. Nu bàyyi xel ne réew mi nag, mag ñi dañ ko mooñaale jàmm. Waaw, réew la moo xam ni sunu mag ñi dañ koo mooñaale jàmm. Waaw, jàmm la nu ko mooñaale, ak lu mën a xew jàmm dana am ci réew mi. Waaw, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan na wax ne radiyallahu anhu, nit day bu yéenee ñëpp jàmm du tax ñëpp am jàmm de, waaye yow mi leen yéene jàmm di nga am jàmm. Waaye boo yéenee nit ñi safaan du tax ñëpp am safaan de, waaye yow mi leen ko yéene di nga am safaan. Kon réew mii réew la moo xam ne réewum jàmm la. Koo xam ni bu ñu ko lakkee, mbaa ñu gaañ ko, mbaa ñu sànni ko xeer, booy lim say mbokk boole ko ci, war ngaa xalaat li ngay def lu mu doon, war ngaa xalaat li ngay def lu mu doon. Kon nanu ñaan suñu réew di réewum Sénégal, Yàlla bu mu tàkk, Yàlla buñ ñu boole ci réew yi nga xam ni tàkk-tàkk dafa am, Yàlla buñ ñu boole ci réew yi nga xam ni jàmm amu fa. Kon mbokk yi, fitna day, yonent bi nee na al fitnatu naimun laanatullahi man ayqadaha. Nee na fitna day ma ngay nelaw, waaye Yàlla rëbb na kuy yee fitna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Te ñun ñëpp ki ñu bëgg mooy Seydina Muhammad. Ak lu mën a xew, rasulullahi moo ne sunu xol ñun ñëpp yonent bi la ñu bëgg. Yonent bi nag nee na fitnaa ngi nelaw, fitnaa ngi nelaw, attention, Yàlla rëbb na ki nga xam ni mi ngi yee fitna. Kon nu ngi ñaan réew mii di réewum Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Mbokk yi, élection yi am na ñu ko fekkee woon bu doon waaj pour woote, ñoom dañoo dee. Allahu akbar. Am na ñu woote ba noppi sax doon xaar résultat, waaye fekke wuñu ko, fekke wuñu résultat yi. Sunu jigéen bu baax bii, Mariane Siva Diop, nga xam ne lu ne liggéeyal na ko réew mi ci yee leen. Mariane, lu ne liggéeyal na ko Sénégal ci jàppale leen, di xool ngëm-ngëm yi nga xam ne Sénégal yi gëm nañ ko ci aada. Mariane Siva dem na jëli la l'islam d'accord. Mu ne keroog bi Seydina Muhammad ñëwee daf fi fekk aada moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ya nga xam ne dafa rafet yonent bi da koo téye. Mariane daan indi yooyu, waaw, daan indi li nga xam ni baax na.
Daan na dem ba mu yàgg sax ne lii boo ko jëfandikoo boo feebaree di nga wér. Ñu bari def ko daal di wér. Kon kooku mission la doon dox si. Waaw, dund lu gàtt waaye jëf lu rëy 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 moom Mariane Siva ak Alxaaji Mbay, Alxaaji Sam Mbay, Alxaaji sama xarit ba, sama soppe ba. Su ma daan pare nii émission bii di siira, cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, faaw mu woo ma. Waaw, faaw mu woo ma. Alaaji fu mu dem fa ñu tudd fa sama tur dana ma woo ne mu saas kii sa soppe la, waxal ak moom. Allahu akbar. Ñoo fi jóge. Yal na Yàlla yokku leen yërëm, yal na Yàlla kaweel seen aljana ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom kat fekke nañu élection yi, waaye fekke wuñu résultat yi, fekke wuñu ko. Ñoom Mariane fekke wu ko, Alaaji fekke wu résultat yi. Am na ci bis ba ay junni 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 yu dee, yu dee. Alarba jooja ña dee bari nañu de, ca talaata ja ña ca dee bari nañu de, waaye fekke wuñu résultat yi. Mbokk yi, kenn xamul lan la, kenn xamul kañ la, kenn xamul. Xamoo tey la, xamoo suba la, xamoo léegi la. Bari na ku nekk hôpital tëdd fa 10 at, feebaram di gën a yokk, muy gën a dund rek, waaye deewul. Waaye bari na koo xam, nit koo xam ne dara dalu ko, dem na hôpital def bilan, docteur yi ni la dara dalu la, dara dalu la. Avant nga yàgg sa kër nga dee, wala nga dem sa kër toog ay fan gi ne àddina. Kon bu nuy ñaan borom bi subhanahu wa taala, nañu ñaan Yàlla, Yàlla àttan ci yërmandeem. Waaw, ndax ki nga xam ne lu Yàlla bind mooma dem na, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, dem na. Waaw, ma nga ca biir suuf. Amina mi ko jur ku gàtt fan la yaayam, Abdullahi di ku gàtt fan, fan yu gàtt yooyu. Papa yonent bi alayhi salaatu wasalaam di Abdullahi, wax naa la ni la 18 ans 2 mois rek la dund. Ndax keroog Abdullahi bañ koy may Amina 18 ans la am, mu am ak Amina 2 mois génn àddina. Xadaa bi abwa Abdullahi xiina mada shahraani lil hamli haza ashharul kalimi. Waaw, la jàmbaar ja wax, Cheikh Seydil Hadji Malick nee na Abdoulaye keroog bi mu départ dem caravane ba nekkoon Saam, biir buy méttee ko daaneel, mu jaar dëkk bu ñuy wax Médine. Waaw, ci yoon wa ba muy génn Médine ci diggante Abwa ak Makka, ca la ko feebaru sukuraat dab. Waa Makka ñëw ne Abdul Mutalib baayam, Abdoulaye kat bàyyi nañ ko ci yoon bi ndax biir bàyyi metti. Abdoulaye xaw a tane yéeg ci kaw gileem ga, moo tax ngay dégg ñu naan Abdoulaye ma ca gileem ga, papa Seydina Muhammad dee. Fekk Abdul Mutalib wax na Xaaris nga xam ni mooy taawam ne ko demal nga jëlali ma Abdoulaye. Xaaris bi muy dem di jëli Abdoulaye ba maa génn ñu ni ko dee na, musul ko dëkk bu ñuy wax Abwa. Ñu ni Abwa mi ngi nekk ci diggante Makkatal Mukarram ak Madinatul Munawwara. Mu rawaykat bi keroog fii mu toog ne Abdoulaye, ne doomu Abdoulaye ja, xam nga waa ji bu dekkee baayam dina am sag de. Ëllëg yowmal xiyaam Abdoulaye dina am sag de, yaayam dana am ndam de, yaayam dana am sag de, ndax doomam a gën ci lu Yàlla bind moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax naqar bu nit mën a am rek xalaatal Seydina Muhammad. Wax naa la ko barki démb, naqar boo mën a am bu sa doom deewee xalaatal yonent bi, suul na juróom benni doomam. Bu sa soxna deewee xalaatal rasulullahi, suul na soxnaam. Bu sa yaay deewee xalaatal yonent bi, 6 at rek la am yaayam dee. Bu sa baay deewee xalaatal Seydina Muhammad, 2 weer ci biiru yaayam la am rek baay ba génn àddina. Bu sa maam deewee xalaatal rasulullahi, maamam Abdul Muttalib moo ko yor, njol Makka am 8 ans. Waaw, 8 ans la am, 8 ans la am. Abdul Muttalib bëgg ko. Abdul Muttalib nee na xale bi li ma gën a yëm ci moom mooy musuma gis ay ciram. Xale bi li ma gën a yëm ci moom mooy bu tëdd jotee mu war a simmeeku, dana dafay pexe ba duma ko gis mu simmeeku tëdd. Yenn saa yi ñu tëdd ba xaaja guddi, ma lamb lal ba lamb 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 duma ko gis. Bu ma nee na Muhammad, Muhammad, ay na Muhammad, nee na ma jékki-jékki mu wuyu, ma lamb lal ba daj ko. Xale bi attention, xale bi li ma gën a yëm ci moom mooy loolu. Fekk Abdul Muttalib kañu ko tegtaloon mooy rasulullahi. Daa tëdd gént moom Abdul Muttalib. La mu gént, dafa gént garab goo xam ni benn car baa nga penku, benn car baa nga soowu. Abdul Muttalib gis garab ga ci gént gi. Mara mbokk yi, gént bu leen ko xeeb. Bari na ko affaire am baax, bàyyi bu saaxo yàlla na Yàlla yokk leeram. Nee na bari na ko ay mbiram dox, gëm gént a tax. Waaye bari na ko ay mbiram tag, ay mbiram yàqu, xeeb gént a tax. Ndax boo tëddee di nelaw, sa rawxaan mooy yéeg di am lu mu lay signalé. Waaw, lu mu lay signalé. Moo tax boo géntee xëyal gaaw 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 laajal Oustaz Abdul Karim Ba, borom xam-xam la te gëstu na mbiri gént, laaj ko. Am na borom yi xam-xam yu ne ci biir réew mi, am na ay sëriñ yu xam gént, am na ay ustaas yoo xam yi gént, yoo xam ne ñu ngay liir téere gént ya, ñoom it laaj leen ñu wax la ban sarax nga war a génne.
Ban sarax nga war a génne? Abdul Mutalib gént loolu, waaye ci biir gént gi garab gaa ngi taxaw. Am na koo xam ne ma nga gàddu jaasi pour gor garab ga. Abdul Mutalib nee na am na koo xam ni ma nga ña, am na ñoo xam ne ña nga langaamu ca garab ga, kotto garab ga téye ba mu dëgër. Waaye Abdul Mutalib nee na am na ñoo xam ne ña ngay daw pour yéeg ca garab ga te mënuñoo àgg. Nee na man mii sax dem naa di bëgg a yéeg ca garab ga, waaye mënuma àgg ca garab ga. Loolu tiital ko, mu jóg dem ci làbb bay firi gént, nettali ko. Sama maam Seydil Hadji Malick ni ra'a manaaman qaa'iman fadi'an wa xiila in sadaqat ru'yaaka fabtasimi. Allahu akbar. Mu ni ra'a, gis na moom Abdul Mutalib, manaaman ciy nelaw, mooy gént. Ra'a manaaman xaa'iman, mbir ma muy aji jug taxaw, muy aji taxaw nag ni temm nag taxaw. Fazi'an, mbir ma muy aji la mu gént mu taxaw ca am ca dogu. Waaw, di laaj ko ko mën a firil, parce que géntam gii dafa garaaw. Waaye gént rek xëy dem sa yoon, toog ay 3 at ak 5 at, say mbir di arrêté, nga ay waaye man mës naa gént nangam ak nangam. Soo géntee laajte ko, soo géntee laajte ko, laajal lu mu doon wax la. Abdul Mutalib dem ca labbe ba kay firi gént, ni ko man daal lii laa gént, garab gi taxaw na, garab gu mag la nag, benn car baa nga penku, car beneen baa nga soowu, bii nga bët siin, bët gànnaar nga mën a dégg. Garab ga leer, leer na leer goo xam ni leer gay jolle ca garab ga kenn xamul nu mu toll. Waaw, man gis naa garab ga nag ñu ca yéeg, kallaa mbiitu ca garab ga lànk bañ a wàcc. Am na ñoo xam ne ñu ngi yor ay jaasi pour gor garab googa, waaye am nañu départ pour yéeg ca garab ga, waaye mënuñoo yéeg. Ma ba man mii sax départ naa pour bëgg a yéeg, mënu ma àgg ca garab ga. Xam nga lu ko firikatu gént bi tontu? Kii firi gént daf ni ko in sadaqat ru'yaaka fabtasimi. Ey Abdul Mutalib, lii nga gis kat bu fekkee dëgg la, muuñal. Mu ne ko muuñ, kon gént gu baax la. Mu ne ko muuñal. Mu ne ko ah, mu ne ko la yuxrijanna ilahi minka man tabiat lahu lxalaiqu min jinnin wa min nasami. Baradallahu izaamo Seydi El Hadji Malick. Oho, nee na xam naa li ko laabe ba tontu. Laabe ba dafa ni ko la yuxrijanna, foofu nag da ko du nëx ku, da koo xapnu. Waaw, yenn saa yi xilaasu zahab mu def ko, yenn saa yi mu def ko nëx ku, yenn saa yi mu def ko xapnu, yenn saa yi mu def ko toyyu. Waaw, waaw, waaw. Ndax baxaru basit la, mooy mustafilun failun mustafilun failun. Waaw, waaye fii nag da koo xapnu. Waaw, waaw, da ni mu da au lieu que mu ni mustafilun, ndax juróom-ñetti failatu la, bu ci nekk xumaas yu la mbaa sudaas yu, au lieu que mu ni mustafilun failun, dafa azaf aji ñaari ji sukkoon ni mutafilun failun. Dañ la yuxrijan mutafilun, naa ila failun, hii min kaman mustafilun. Allahu akbar. Wala shi'ri mizaanu yusamma arduha biha naqsu wa rujxaanu yatbihima alfata wa anwaauhu xul 15 kulluha tuallifu min juzayni farayni la siwa. Bagg sa baaraam: tawilun, madidun, walbasitu, wa waafirun, wa kaamilun, ihjazun, arajizu, armala, sariun, sirahun, walxafifu, mudaaraun, wa muxtadabun, mujtasun, qurbun li tafdula. Nee na labbe ba lam ko wax daf ne ko la yuxrijanna, ey Abdul Mutalib, dana génne, dana génne ilaahi sama boroom, min ka tukkee ci yow. Waaw, la yuxrijanna, dana génne, dana génne ilaahi sama boroom, te mooy borom bi subhanahu wa taala, dana am lu mu génnee. La yuxrijanna ilaahi min ka, tukkee ci yow Abdul Mutalib. La yuxrijanna ilaahi min ka man, koo xam ni dana génnee ci yow man koo xam ni tabiat dana ko topp, man koo xam ni tabiat dana ko topp. Moom lii génnee ci yow, loo ñeel lay génnee ci yow, la koy topp mooy jëmm jooju. Alxalaa'iqu, mbindeef yëpp daañu ko topp. Min jinnin, ci jinne yi daañu ko topp, wa min nasami, nit ñëpp daañu ko topp, te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Loolu Abdul Mutalib nag moo jur Abdullahi. Ndax booba Màkka amoon i doom bu amoon ay doomi góor, day tax magi Màkka wekk la, waa dëkk ba fonk la, respecté la. Abdul Mutalib yéex a am ay doomi góor. Abdul Mutalib daal di ñaan Yàlla ne ko: Yàlla kat, maa ngi lay ñaan, soo ma mayee 10 doomi góor, naa rey kenn ki jaamoo la ko.
Am ñu wax ni dana yàlla soo ma wanee teenu zam-zam fu mu nekk naa rey ci sama doom yi kenn jaamoo la ko. Ñaari wax la. Da ñii dañu ni dañu yàlla soo ma mayee 10 doom yu góor yu may dimbali ma rey ci sama doom yi kenn jaamoo la ko. Am ñu ni dañu yàlla kat soo ma wanee teenu zam-zam bee nga xam ni ku ñëw Amr ibni Mudaat Amr moomu moo ko fattoon ngir soxar. Amr xam nga teenu zam-zam yàgg na fa ci jamono yonent Yàlla Ibrahima. Moom zam-zam ta Ibrahima xam nga digganteem ak yonent bi sori na. Waaw, digganteem ak yonent bi sori na. Ibrahima mooma mi Ismaila dooroon tànk ba teenu zam-zam daal di ball ndox mooma. Zam-zam mooma nga xam ne moom la yonent bi waxoon ni zam-zam li ma soriba. Teenu zam-zam nag bi ko giir gu ñuy wax giir Jurhum yoree ba giir gu leen ëpp doole jële leen fa te mooy giir Xuzaa. Ah, waxul Xuzaa bazu makkata gëlaban min baadi tasliti naghfin fi unufihimi. Ñoom giir googu di giir Jurhum, ku ñuy wax Amr ibnu Midaad nga xam ni dafa amoon dekkoon Makka di fa mooy yàlla di fa def lu bon ba giir googu génne leen fa. Amr jël teenu zam-zam kaste ko. Allahu akbar. Waaw, jël teenu zam-zam suul teen ba kéwélu or ya nga xam ni dañ ko hëddiyaloon Kaaba ga, mu suulaale kéwélu or ya ak ay mbubbu koŋu or. Mbubbu koŋ boo ko déggee mooy ay mbubbu weñ la woon bu xare daan am ñuy sol ay mbubbu koŋ, waaye nag loolu or la woon ak ay kéwélu or, or yoo xam ne dañ ko yettee muy kéwél. Waaw, buur bu ñu wax Saabuun aw saasaanu muhdiyaha li kaabatillahi samam ne yàlla xooy bi ne jalallahu zu karami. Buur bu ñuy wax Saabuun wala buur bu ñuy wax saasaan ñoo jëloon mbubbu koŋi or yooyu ak jaasi or yooyu ak kéwélu or yooyu hëddiyal ko Kaaba ga. Amr ñu koy génne Makka, moom Amr moom ibnu Midaad soxor ak iñaan jàpp ko, mu jël or yaak ak ndetoon teenu zam-zam daal di suul rek maasale, kenn xamatul fu teen ba ne. Moom Amr ca la taxaw buntu Makka yi jooy ndax dafa soxor nan ka an lam yakun bayna al-hajuni ila safa anisun walam yasmun bi makkata sabilu wa kunna wulaatul bayti min ba'di nabitin natuufu bi daaka al bayti wal xayru zahiru wa kunna ahlaha fa abadana surufu layali wa duhurul bawatiru. Waaw, xaw ma nu mu ko waxee noonu moom Amr ibnu Midaad. Waaw, allahu akbar. Ñu ne Abdul Mutalib ñaan na loola ba yàlla wan ko teenu zam-zam, mu tëdd guddi ñu ne ko ihfar tiiba, mu yeewu ne wa ma tiiba, gasal lu teey la. Mu tëddaat nelaw ñu ne ko ihfar tayba, mu tëddaat ñu ne ko ihfar madnuuna, mu ne waaw luy loola mal madnuun, mu tëral ñu ne ko ihfar zumazima, waaw gas ko, mu ne waaw luy loola, fu mu ne li ngeen may gasloo fan la ne te mooy teenu zam-zam. Ñu ne ko min bayni farsin wa dammin inda naxri xurabin bayinil asimi. Allahu akbar. Sabam ne nag baaxoñ ba dañ ne ko ci diggante sébréet, min bayni farsin wa dammin, ci diggante sébréet sa ak deret ja, maanaam yàpp yu nëb ya fa na koy sànni fa la teen ba ne. Min bayni farsin wa dammin inda naxri xurabin, fas fa baaxoñ bay for, baaxoñ ba nag bu weex la, moo tax sama am ne bayyinil asimi. Waaw, baaxoñ ba fa muy for di cof, foofu la teenu zam-zam ne. Abdul Mutalib bi mu ko gasee te du guddi géntaat, ñu ni ko la nga waxoon ak ba sa la nga waxoon sa boroom na nga ko matal, na nga ko matal la nga diggante woon ak sa boroom. Yaa waxoon teenu zam-zam bu ballee di nga rey sa doom yi kenn jaamoo ko ko, gis nga ko nag. Allahu akbar. Histoire la, dafa gudd. Waaw, dafa gudd, dama koy résumé rek. Waaye Abdul Mutalib mooma keroog bi mu tegee doom yi di bantale ni xaaral ma pëf ko sama bant bi ku mu dal kooku laa war a rey ci sama doom yi. Mu teg 10 doom yi, mu bantale mu dal Abdullahi, mu bantale waat mu dal Abdullahi. Frère yi ñëw nekk papa rey nu bu roy Abdullahi sa caata te xam nañ cofeel gi nga am ci moom. Xaaris ne ko maay taaw, dund naa lu yàgg, bàyyi jël ma. Frère yi kenn kenn ku ne di wax. Abdou Manaf ñëw ne ko sama frère jël ma papa. Ah, Abdou Kaaba ñëw, Zubeyru ñëw, bay frère yi di ñëw, kenn ku ne di ñëw, ba ca ay sëram sax ne ko papa bul ko rey. Ba yaay yi ak tante yi ñëw, ay waay bàyyi bul rey Abdul Mutalib, ay waay bul rey Abdullahi, Abdul Mutalib jël ñu. Te kooka moo war a jur ki gën ci lu yàlla bind te mooy rasulullahi. Abdul Mutalib jaaxle, waa Màkka ñëw ne ko bul ko def, dañuy bañ boo ko reyee mu doon aada ci sunu famille bii, sunu giir gi, ku amati 10 doom rey kenn ki. Ah, bul ko def de. Samaam ne xaaloohu Xaaluuhu laa tafal bi za abadan kay laa yura aadatan fil fihri lam turami. Ah, mu ni xaaluuhu noo ñoñam ya, wala nga ni xaaluuhu noonam ya, xaaluuhu nee nañu ko. Kay ñaari nakira la. Wa in ata munakkarun mukarrarun taxayara wa anhumu xad zakaru la borom bayaan yi wax. Xaaluhu noonam ya aw xaaluhu ñoñam ya, xaaluhu nee nañu ko laa tafal bul def bi daa ci lii abadan faaw bul ko def de, ndax kay laa yura aadatan fil fihri lam turami, dañuy bañ ñu gis mu nekk aada ci sunu giir gii di giir fihri, ku amati fukki doom rey kenn ki, bul ko def. Mu ne nu may def, lu ma diggante woon ak yàlla la, tey foo ma def ko nisër la. Waaw, nisër la, nit war naa fonk nisër. Nga ni yàlla kat maa ngi def examen, damay def bac, damay def BFEM, damay def examen, wala yàlla maa ngi wut liggéey, yàlla kat jëkkër laa bëgg ci weer wii wala ci at mii, soxna laa bëgg, yàlla soo ma ko mayee naa woor ñetti fan jaamoo la ko. Bu la ko yàlla mayee la nga doon soxla, ñetti fan yooyu day nekk bor sa digganteeg sa borom, faaw nga def ko. Abdul Mutalib ne faaw ma rey ko parce que li ma diggante woon ak yàlla la, nu may def? Ñu ne ko nam di la Xaybar, nañ dem dëkk bu ñuy wax Xaybar. Gis nga histoire retiendra, parce que Xaybar googa dañu ay yahud lañu, njool Màkka mujj naa dem nangu Xaybar. Keroog la Ali ibn Abi Talib mi nga xam ni frère njool Màkka la, Abu Talib ba ko jur, moo jàkkaarloog Mirhab saay saay ba. Keroog la ko faagaagal nangu Xaybar. Keroog la ko Ali naan ko xad alimat Mirhab naan ko xad alimat Xaybaru anni mirhabu saaki silaahu batal mujarrabu. Keroog la ko Ali ne ko toppal fële, ana lazi samat ni ummi Haydara ka lay fi xaabatin karixin mandara u fihimu bi saaxi kay la sandara. Keroog la ñu nanguwaat Xaybar. Xaybar googa la ñu wax Abdul Mutalib ni ko nañu fa dem, am na ku fa nekk koy gisaane, seetkat la, bu ñu demee dinañu wax loo xam ni daa mën a dalal suñu xel. Nam di Xaybar fiiha shayba, yaa shayba la woon, da koo tarxiim, moo xam ne bu nee yaa shayba bay du ko attan, yaa shayba mu tarxiim ko. Waaw, yaa shayba nam di Xaybar fiiha shayba kaahinatun mustamirin ma xala dawi salami. Ñu dem fa, ndaw si ni leen da ngeen teg fukki gileem, teg Abdullahi ñu bantale, bu dalee gileem yi ngeen rey gileem yi, Abdullahi mucc. Ñu ne ko bu dalee Abdullahi nag, mu ni ngeen dolli yeneen fukki gileem. Waaw, ñu bantalewaat muy 20, mu dal Abdullahi ngeen rey yeneen fukki gileem. Waaw, muy 30 gileem, ñu bantalewaat mu dal Abdullahi nag ngeen tegaat yeneen fukk muy 40, ba keroog bant bay dal ci gileem ya. Ñu teg fukki gileem bantale mu dal Abdullahi, mu ni ziidoo, ñu dool de mu ni fa ziidoo, ñu indiwaat mu ni fa ziidoo, ñu indiwaat mu ni wa ziidoo, ñu indiwaat mu ni fa ziidoo doona ma saami, ba mu nekk sa ca centième gileem ba, ca téeméeri gileem ya. Ñuy teg fukk ba mat téeméeri gileem, ca la ñu bantalewaat bant ba dal gileem ya. Abdul Mutalib ne dalul sama xel de, nañu defaat, ñu bantalewaat mu dal gileem ya, mu ni ba tey des na, ñu bantalewaat mu dal gileem ya, ñu door a jël gileem yooya daal di rey Abdullahi papay Seydina Muhammad, daal di mucc. Abdul Mutalib jàpp ko, wutali ko soxna, may ko jigéen ju baax di Aminatu bintu Wahbin. Abdou Manaf jur ko, Zuhrata jur ko, Kilaab jur ko, Baratu bintu Usman jur ko, Abdar jur ko, Xusay jur ko, Barra moomu Umu Habib moo ko jur, Asad jur ko, Abdul Uzay jur ko, Xusay jur ko, Umu Habib moomu Baratu bintu Afu moo ko jur, Abid jur ko, Awis jur ko, Adiyin jur ko, Kaab jur ko. Mbokk yi, Abdul Mutalib moomu falaa jàddee woon. Abdoulaye may nañ ko soxna, bis biñ ko mayee ci guddi ga ñu jox ko soxnaam, leer ga jóge ci moom dem ci biiru Amina, ñu miimu Rasulullah. 2 mois papam dee, wax naa la ko. Ñu teg 6 ans, yaayam gi nàddina. Abdul Mutalib nag yor yonent bi, bu daan toog ca Kaaba ga moom Abdul Mutalib dañ koy tegal gànnuwaay gu mag, lu mel ni genre lal yooyu, mu fa tëdd fa. Doom yi daal di toogee nële, waaye dañ daan gis yonent bi day ñëw toog ca lal ba, boo ko defee bàyyi tëx ya naan ko: "Muhammad ibn Abdoulaye, puusal foofu, ñëwal fii ci xale yi." Abdul Mutalib ne leen: "Bàyyi leen jàmmur", teg ko ci wetam. Bëggoon yonent bi alayhi salatu wasalaam. 2 ans lañ ci teg rek, Sayyidina Muhammad am 8 at, 8 ans, Abdoulaye di Abdul Mutalib génn àddina. Waaye keroog ba muy dee, dañu laaj sama Maodo, mu ni daa woo njabootam ni leen: "Xale bi ni ma mel ci moom xam ngeen ko yéen nag, malgré Abu Talib mi ci sama doom yi moo ci gën a néew alal, waaye moo ci gën a am ñeewante, moo ci ëpp yërmande, moo ma doy ci xale bii." Sama am ni fi saabil aami wal haadi ataahu bihi fa yaalahu ramadun fi shiddati l alami aw min shiddati l alami. Mu ne ama samani, ama samani, atum 8 at, wafaatul jaddi za hënamin, nee na mooy ginnaaw du nag maam ja Moo Xaaji Malik, ndax vérifié nga Abdul Mutalib bi muy dee ñaata at la am? Mu ni za hëna min hël kubeer 5 la, mim 40 la, 5 plus 40 loo ma wax? Ma ni Apulaay, 5 plus 40 ñaata la? Ah, 45. Seydi Jamil si, 5 plus 40 ña du 45 la. Ramassé ma nun gi 50 la. Waaw, les calculer, 50 plus 45 ñaata la? Ah, yaa ngi calculé Abulaay, Seydi Jamil, am xamoo leen ko de. Ah, 50 plus 40 laay laaj, ñaata la? 95. Waaw kay, 95 ans la Abdul Muttalib am génn àddina. Ah waaw, non non, 95, 45 plus 50 laa la wax. Waaw kay, 95 ans la Abdul Muttalib am génn àddina. Waaye foofu dañu laaj sama am Seydi Jamil, dañu laaj sama Maodo ne ko Alaaji Malik, ndax vérifié nga ba xam Abdul Muttalib bi muy génn àddina ci boobu jamono, ndax ci kilifa ci boobu jamono kilifa moom doo nga dee? Mu ne non, am na benn capitaliste bu dëkk Yaman ñu koy wax Anu Sarwaan, mi ngi dee ci 8 ans Rasulullah gi. Attention, am na keneen ku ne ba Xaatim. Xaatim nekkoon di ku tabe, ku tabale woon, boo ko mësaana di soxla mu fajal la ko, moom Xaatim. Waaye bu saxo yàlla yàlla ko leeram. Xaatim wax na ci Xaatim lu bare bari. Xaatim génn na këram, war gileemam mbaa nga mën a dégg, war mbaamam, ànd ak jaamam, am ku départ réew, maanaam mu jógee Ndakaaru jëm Ndar di seeti Xaatim, nga mën a dégg. Mu sori lool. Bi muy ñëw ci buntu dëkk bi, mu dajeeg moom ne ko salaamaaleykum. Mu ne ko aleykum salaam. Waaw, ma ni dafa mel ni dëkk bële fa la Xaatim dëkk de. Mu ne ko waaw, fa la dëkk. Mu ni man de damaa dégg mbaaxam, dégg ab tabam, gàcce bëgg maa dëkk mal ma ñëw ci moom pour diis ko sama soxla mu fajal ma ko. Xaatim ne ko waaw, ndax boo gisoon Xaatim di nga ko xam? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man may Xaatim. Mu ne ko nga ni? Mu ne ko ma ni jëlal gileem, jëlal naaru góor bi ma war. Waaw, naaru góor la war. Mu ne ko jël ko. Mu ne ko ci teg gi nga mën a dégg 60,000 nga fa, jël ko, yaa ko moom. Mu ne ko nga ni? Mu ne ko am na or bu ci ne, jëlal ma may la ko. Xaatim di dem, fekk nag naaru góor wa am na doom su ndaw. Waaja tiit, jaaxle, ndax ku tabee ni Xaatim musu koo gis ci àddina, luñ ko mës a wax jaaxle na ci, kii tab ci moom la yam. Mu jël naaru góor ba ak alal ba war tàmbalee de. Xaatim a ngay dox, wax wax wax, mi ngi ànd ak jaamam, kenn tontuwul. Xaatim di wax, kenn tontu. Mu gestu gis jaam ba ma ngay dàq, ma ngay dàq doomu naaru góor ba pour jël ko. Xaatim gestu xam ni soxor dong nga tax muy dàq loolu koy toppi ndeyam. Mu woo waajam may ne ko eey, waaji wàññeeku. Mu ni ko doom jooju di topp ndeyam ak jaam bi ci may gi la ñu bokk. Allahu akbar. Xaaji Malik ne wa Xaatim, te mooy Xaatim moomu nga xam ne lu yàlla bind moo ci gën a tabe. Wa anu sarwaana zil karami, ak capitaliste bu dëkk Yaman ñu koy anu sarwaan, ñoom ñëpp Abdul Mutalib zil karami, Xaatim zil karami, anu sarwaan zil karami, ñu ngi dee ci wittay rasulullah gi. Jël maa ka nga mi-temps Abu Talib la ko dénk nag, ne ko malgré ku néew doole nga, mais yaa ma doy ci xale bi, yaral ma ko. Samam ne fii gada gada fii li janaabil ammi, ammi boo ko xamul abdi manafin min wasiyati jaddin musfiqin rahimi. Allahu akbar. Fii gada gada fii li janaabil ammi, ammi boo ko xamul abdi manafin min wasiyati jaddin musfiqin rahimi. Allahu akbar. Ci ndénkaane maam jala. Waaye Abu Talib ba mu ko dénk, ko am ñeewante la, ko am yërmande la. Moo tax sa doom koo koy jox mu koy yar, seetlu ko, na nekk ku baax. Sa doom jox ko mu boo koy yarlu, na ko ku tabe yar, na ko ku yiw yar, na ko ku baax yar. Xale dañ koy yar. Xale boo ko yarul ëllëg yaa am loo naqari. Baye Talla Cissé, Baye Talla Cissé ca cene ba, maa ngi koy nuyu, sama baay boobule, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Baayam ak soxna Bakary mi jur sama baay ñoo bokk benn baay. Baye Talla Cissé, xam ngeen ni sama baaya moom ma waxoon ne ma pap, ma ne ko la bayka baay, mu ni ma pap, ma ne ko, mu ni ma doom boo ko amee da nga koy jox yàlla, sa doom bu màggee yàlla delloo la sa doom. Mu ni ma sa doom nag boo ko xañee yàlla, sa doom su màggee yàlla xañ la sa doom. Ah waaw, xale dañ koy yar, xale dañ koy yar. Waaye bàyyi seen doom yaroo leen naan ay xale la, kooku bu màggee mooy nekk mandëri.
Waaw, mooy nekk mandaari, mooy xale boo xam ne mënul taxaw réew, mënul téye réew, mënul def dara ci réew mi lu sotti. Xale nañ ko yar. Waaw, soo bëggee sa doom ëllëg mu bokk ci xale yu baax yi taxawu réew mi ëllëg, di taxawu diine ji ëllëg, da nga ko yar. Dañu yar suñu doom yi. Noonu yi waxtaan ak ñoom. Ata maa ngi leen di wax nag, seen doom yi ngeen di nëbbu, bàyyi leen ko. Si alal ji ngeen am di ko laqatu, na ngeen ko bàyyi. Déegi daa gaaw de. Billaahi, déegi daa gaaw. Déegi daa gaaw de. Bu ngeen amee xaalis denc ko, bu yeboo ngeen wax ko seen doom yi. Su ngeen amee ay kër yu ngeen di tabax, lu ngeen ciy nëbbu, du ngeen woo seeni jabar ak seeni doom wax leen ko. Da ngeen di dee, ñeen di ko jariñoo. Am nañu dee ñoo xam ni seeni doom xamuñu ni ñoo moom kër gi te ñu ngi koy romb, parce que dee gi moo gaaw. Nit ñi dañoo yaakaar ni ku feebarul doo dee. Ah, loolu ngeen yaakaar, da ngeen yaakaar ku feebarul doo dee. Ah, amul ki génn këram accident ci yoon bi dee. Est-ce que buñ ko waxoon ni ci accident ngay dee, oto bii ngay ci ngay deewee, dina ca dugg? Du ca dugg, du ca dugg. Dee leen waxtaan ak seeni njaboot. Wax nañu ni xale boo amee 7 at, gaawal gaaw gaaw, na am xam-xam, na jàngi. Sa doom na am xam-xam, gaaw na jàngi. 14 at, deel waxtaan ak sa doom. Yenn saa yi booy tukki ànd ak moom, jàpp 15 at, 16. Dee leen wax seen doom yi te bàyyi seen alal yi ngeen di nëbbu seeni njaboot. Dee dafa gaaw. Waaw, dee gi dafa gaaw. Ñi dem, yal na Yàlla yërëm leen. Ñun ñi fi desandi, attention, wax naa la barki démb ni la ñun ñëpp ñu ngi ci biir saxaar si. Saxaar si ci terrain bi am na ko xamul ko àgg sa gaar wàcc. Mariane nag gaaram làgg wàcc na. Jóoba jubba, yal na Yàlla yokk sa leer. Am na yaakaar ci yow de. Alaaji Mbay it gaaram làgg wàcc na. Aja dëgën simeer jàll àggoon na gaaram wàcc. Ak ñeneen ñu baax ñi fi jóge, ko àgg sa gaar rek wàcc. Ñun nag sunu gaar bu nuy wàcc, Yàlla na fekk Seydina Muhammad taxaw ci gaar bi di ñu teeru. Sunu xarit boobule. Mbokk mi noonu siira ngoog, incha Allahu taala. Bu ko defee nag ñu ubbi ligne bi, jàkkaarloog téléspectateurs yi nga xam ni ñoo safoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lay Maxtaar.
اهدنا إلى الهدى، إلى الهدى، اللهم تب علينا، اللهم اغفر لنا، اللهم اهدنا.
Mbokk mi noonu, am nañu mbégte, mi ngi noonu, ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla defar sunu mbiri àddina, waaye itam Yàlla defar sunu mbiri àllaaxira ci darajay rasulu alayhi salaatu wasalaam. Lay Maxtaar, ñu ubbi ligne bi nag, xaar nag téléspectateurs yi nga xam ni ñoom itam boobaak léegi ñu ngi am naqar ci sunu xarit bi nga xam ni moo fi bàyyi ko. Ndeysaan, kenn du ko fàtte, kenn du ko fàtte. Mariane Siva Diop, kenn du ko fàtte ci yitteem. Démb rek seen waa kër ñu ngi naan ma fii lay toog di gëstu, di gëstu, di gëstu ba fajar. Noonu la jaaree dem liggéeykat. Da leen sax tuuti la daan nelaw, ndax bëgg na li muy teg ci loxo téléspectateurs yi muy lu leer, di lu set, di lu sell. Mariane, yàlla na la Seydina Muhammad teeru. Alaaji Samba, yàlla na leen Rasulullahi teeru. Ñi fi bàyyi ko, ñi am yaay mu dee, yal na Yàlla yërëm leen. Ñi am baay mu dem, yal na Yàlla yërëm leen. Ñi am mag ñu dem, yal na Yàlla yërëm leen. Sama mag ja Alaaji Sowaare, yal na ko Yàlla yërëm. Ki ne seen, yal na Yàlla yërëm leen. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Pape Hann laa soxla.
Waa kay soxna si, bismillah, ñu ngi lay nuyu.
Aleykum salaam.
Tur bi naka la?
Allo.
Allo, maa ngi lay dégg soxna si, bismillah.
Adja Koura Mbaye.
Waa kay Mbay, fooy wootee nii?
Sopp na bi Jurbel.
Jurbel, waa kay Mbay, naka waa Jurbel?
Ñu ngi fi aan aan.
Jërëjëf, jërëjëf Mbay.
Aan, na nga def?
Alhamdulilah, alhamdulilah Mbay.
Ñu ngi lay ziyaara.
Jërëjëf, ñu ngi la koy delloo baax a baax.
Ñu ngi lay ziyaara bu baax aan.
Jërëjëf Mbay, jërëjëf.
Di la jaale sunu mbokk yi fi jógee.
Wallaay, wallaay Mbay, ñu leen koy jaale yéen tam.
Seen àllaaji, Yàlla na xippee ci Firdaws.
Amin, amin, amin Mbay, amin.
Yàlla na seen àllaaxira gën a seen
àddina. Amin, amin, allahumma amin Mbay.
Yàlla ci lu def ci àddina.
Amin Mbay, amin.
Yàlla na malaaka yërmande teeru barke
Amin, amin Mbay, amin, amin.
Oustaz, kontaan nañ ci yow, yàlla na Yàlla kontaan ci yow.
Wallahi, wallahi, ñoo gën a
bég. Sa waxtaan ci sunu xarit Nabi Moustapha.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, jërëjëf.
Sama xol bi tooy na lool.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf aan.
Kontaan nañu, kontaan nañu.
Jërëjëf aan, kontaan nañ bu baax aan.
Ñu ngi nuyu Waa Jurbel yëpp.
Yàlla la Yàlla may fan bu gudd ak wér, may ko bépp jullit.
Amin. Amin, nu bokk, amin.
Li ngay wax neex na.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Kontaan nañu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf aan.
Nuyu ñu waa Jurbel bu baax a baax a baax.
Incha Allah aan, incha Allah.
Am nañu mbégte, mbokk mi noonu.
Aan.
Soppay Seydina Muhammad yaa ngoog.
Jërëjëf, aan.
Jërëjëf, jërëjëf Mbay.
Aan, aan, aan.
Mi ngi noonu, am nañu mbégte, soppay Seydina Muhammad yaa ngoog, xaritu Seydina Muhammad yaa ngoog, kenn amul seen fay. Yal na Yàlla yokku leen dëgëral. Lay Maxtaar, am nañu mbégte ndeysaan di nuyu Adja Kaja Sarr ca Caaro yi, nga xam ne bisam bi suba la, incha Allahu taala. Maa ngi cee woo waa Caaro yëpp nag. Waaw, boo ñëwee mbeddi cinéma rek noonu foofu rek, incha Allahu taala. Adja Kaja Sarr sama xarit boobu leen nuyu borom këram, nuyu imaam, nu ngi koy nuyu moom itam, ñaan yal na ko Yàlla yokku dëgëral. Suba la, incha Allah, ca Caaroy gaar. Waaw, maa ngi woon ak waa Caaro yëpp na ngeen fekk ma foofu, du dëgg, ñu waxtaane Seydina Muhammad. Mbay Jéey, Babacar Jéey ca Thiès, sama jarbaat boobule, moom itam bisam bi le 10 mars lay doon ca Thiès. Mbay Jéey ca Cité Lamy, nuyu ko moom itam, ñaanal ko, yal na ko Yàlla yokk dëgëral. Loolu nag conférence bu mag lay doon. Salaamaaleykum, allo.
Allo, Oustaz Pape Hann.
Waaw kay, bismillah, soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi la koy delloo. Tur bi naka la?
Damay leb tur bi.
Waaw kay, bismillah. Fooy wootee ni?
Maa ngi wootee Bayax.
Bayax, waa kay, waa kay, bismillah, bismillah.
Ñu ngi kontaan.
Jërëjëf.
Ci émission bi.
Jërëjëf.
Di leen jaale ñu fi bàyyi ko.
Ndeysaan, waaw waaw.
Di wax ni deewu xale heure bu amee rek day yëngal xol.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Di leen jaale Mariane Siva. Doonu mu ko woon suivre parce que heure boobu sama heure liggéey la.
Dëgg la, dëgg la.
Mais xamoon naa ko, doon naa ko suivre quartier général.
Dëgg la, waaw waaw.
Di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Di ko ñaanal Yàlla àtte ko ci yërmandeem. Yàlla dajale ko ak Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Mu teg ko ci loxo Cheikhu Tidiane, mu teg ko ci loxo Baye Niass mi nga xam ne moom la yaakaaroon. Ñu ngi kontaan bu baax, di la ñaanal yow tamit, yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba ci kanam.
Amin, nu bokk, amin, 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 amin. Maa ngi nuyu waa Bayax yëpp. Jërëjëf soxna si, am nañu mbégte, ñaanal bu baax a baax a baax soppay Seydina Muhammad yëpp. Adja Fatma Diop moom itam nu ngi koy jaal doomam Ami Guèye, Adja Amina Guèye, yaayam jooju génn àddina, moom itam yàlla na ko Yàlla yokk yërëm ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Pire dimanche lay doon le 3. Alaaji Baara Diop nuyu waa Pire yëpp, incha Allahu taala. Dimanche xam nga le 3 ña nga Pire. Nuyu Alaaji Ndoy Baan, nuyu waa Pire yëpp, ñaanal leen, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Salaamaaleykum, allo.
Gasi.
Salaamaaleykum.
Waaw, Gasi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bismillah, bismillah.
Waaw. Oustaz Pabane.
Waaw, kooku?
Man la sa jigéen Kaja Sarr.
Waa kay Sarr, Adja Kaja.
Waaw, maa ngi ziar.
Wàññil télé bi tuuti rek, waaw.
Waaw, maa ngi wàññi la ko waa kër ga.
Ja, alhamdulilah Sarr, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Sarr.
Maa ngi ziar.
Alhamdulilah.
Maa ngi kontaan ci émission bi.
Incha Allah, incha Allah, jërëjëf.
Waaw kay, maa ngi leen di jaal li ñu bokk.
Jërëjëf Sarr, yow ñu ngi lay jaal bu baax a baax a baax.
Waa kay, di leen jaal mbokk yi génn àdduna.
Jërëjëf.
Yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana.
Amin, amin Sarr, amin.
Yal na suuf sedd ci seen kaw.
Amin, allahumma amin.
Ah, yal na leen yonent bi teeru.
Amin, amin, amin.
Ah, Maria, keroog ba ma dékkee micro bi ci sa programme ba woon, am na lu ñu waxtaanoon, ma naw ko lool.
Ndeysaan.
Muy xale bu seetlu.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, moom mboolem néew jullit ñu jiitu.
Amin, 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 amin.
Waaye ak njool mbay.
Wallaay, wallaay, jërëjëf Sarr.
Waa kay, ñu ngi kontaan nag ci émission bi lool. Mbokk yëpp ñu ngi lay déglu.
Jërëjëf Sarr, kontaan nañu, Adja Kaja.
Waa kay, waa Caara yëpp ñu ngi lay xaar suba, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah. Incha Allah, incha Allah.
Waa kay, yal na Yàlla may taxawaay bu wér.
Amin, amin Sarr, amin Sarr.
Yokk la wér.
Amin, amin.
Waaw, boobu ba léegi ñu ngi woote bay xëy na gis nga tey loolu la Yàlla dogal. Bi ngay wax sànq boobu maa ngi ci ligne bi.
Waaw, mu ngi noonu de tey. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waa kay, kontaan naa lool.
Kontaan nañu Adja Kaja, nuyul ma sëriñ bi, nuyul ma ñëpp, nuyul ma imaam.
Waa, naka dégg, naka dégg, naka dégg, jërëjëf.
Mbokk mi noonu, am nañu mbégte, Adja Kaja Sarr, sunu xarit boobu lay, sunu jigéen boobu, soppee Seydina Muhammad boobu, moom itam ñaanal ko, yal na ko Yàlla yokk dëgëral ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Oustaz Bara Diop le 3 lay doon ca Pire, incha Allahu taala. Babacar Dieye, Mbaye Dieye, borom njaqali, moom itam le 10 lay doon. Salaamaaleykum, allo, allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, soxna si, ñu lay nuyu.
Man yàgg naa ci ligne bi de, damaa bëggoon wax ak kii Oustaz Pape Hann.
Waaw, bismillah, bismillah, agsi nga, waaw, kooku?
Ah.
Waaw, bismillah, man la Pape Hann, waaw, bismillah.
Nga ne?
Man la Pape Hann, man la Pape Hann, waaw.
Ah, yow la Oustaz Pape Hann.
Waaw, wàññil télé bi, wàññil télé bi. Allo?
Waaw, man la kii.
Wàññil télé bi, ah.
Aïdara.
Ah.
Wàññi naa ko de.
Waaw, bismillah, bismillah.
Man la Aminata Aïdara.
Waa kay, Haydara Chérif, Haydara Chérifatu, waaw, bismillah.
Man la Aminata Aïdara.
Da ngay déglu télé bi, Aminatu, da ngay pousse tuuti parce que da ngay déglu télé bi, bismillah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, Haydara, Haydara.
Alhamdulilah, macha Allah, maa ngi leen di jaale de, soxna si, maa ngi leen di jaale bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Haydara.
Wallahi, li ñu bokk ñun ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi leen di jaale, wallahi, yàlla na suuf sedd seen kaw ci barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi, affaire bi moom, wax dëgg yàlla, ñun ñëpp ñoo ko jooy, wax dëgg yàlla, jooy nañ leen, wallahi, aduna nii la rek.
Wallahi, wallahi Haydara.
Aduna moom yaa ngi dem rek, maa ngi ñëw. Ku nekk yaa ngi xaar sa bés, kenn xamul kañ la.
Dëgg la, dëgg la, Haydara.
Yàlla nañ yàlla fekk.
Amin.
Lu baax, mu nekk ci lu baax, incha Allah.
Amin, amin Haydara, amin.
Wallahi, sa émission bi tamit maa ngi koy rafetlu bu baax, chaque jour na ma lay déglu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wallahi.
Kontaan nañu bu baax.
Waa kay, jërëjëf aan, yàlla May ñu gudd fan ak wér, ñun ñi def.
Kontaan nañu. Amin.
Yàlla may ñu.
Amin Haydara.
Teg ñu ci siraatal mustaqim.
Amin.
Yàlla def ñu ñoo xam ne ñii dañuy ragal yàlla, di topp yàlla, loolu rek moo am solo, li ci des moom.
Wallahi.
Ala kulli xaal, dee moom fu nekk lay ñëw, incha Allah, kenn xamul kañ la. Yàlla nañu fekk ci lu baax donc.
Amin allahumma amin.
Waa kay aan, bëggoon naa am sa numéro nag.
Waa kay, waaw, bul coupé, Ablaye jox la ko, waaw.
Waa d'accord, ok.
Waaw, jërëjëf. Mbokk mi noonu, am nañu mbégte nuyu ñëpp, ñaanal ñëpp, ñaanal ñëpp am jàmm. Laay Maxtaar jox ko ko, waaw. Ñaanal ñëpp am jàmm, ñaan sunu yàlla defar sunu mbiri àddina, waaye itam ñaan yàlla defar sunu mbiri àllaaxira ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaan réew mii di réewum Sénégal, Mariane jàll ko président Youssou Ndour, moom itam taxawaay bu rafet bi nga xam ni am na ko ca démb, nga xam ni ñëw na ca ba nu koy jullee, ànd naag moom gunge ko ak Cheikh Mamour Issa Diop mi nga xam ni mooy wasilaam, joxoon ko salaatal fatihi ak njaboot gépp ak kilifa diine yi nga xam ne teewoon nañ fa. Lenn ci njabootu Seydil Hadj Malick am na ñu ñëw, ay doomu Cheikh al Islam sax ñëw na ci ak ay sëtam ak lenn ci njabootu Cheikhil Khadim radiallahu anhu ña nga ca woon, ànd ak moom gunge ko yóbbu ko ca Tëngéej, muy këram gu mujj fii ci àddina. Dellusiwaat ca kër ga, waxtaan ak njaboot gi, dénkaat leen. Kon président Youssou Ndour, nu ngi lay ndokkeel, di ñaanal sunu directeur général Birane Ndour, jaal ko it Ndiaga Ndour, Buuba Ndour bi nga xam ni moom itam Mariane léppam la woon. Pape Cheikh Diallo moom itam nu ngi koy masawu, Oustaz Assane Seck moom itam nekkoon xaritam, Seyda Adja Fat Bintou Diop moom itam di ko jaal Oustaz Ndiaga Seck, Oustaz Mor Thiam, Hadji Li Ñang mu baax mi fi bàyyi ko léegi, ñoom ñëpp nu ngi leen koy jaal, Serif Si, Abdoul Karim Ba, Oustaz, ñoom itam ñoom ñëpp kenn manqué wul, groupe Futurs Médias kenn kenn desul. Loolu nag mooy kóllëre. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kay, bismillah, soxna si, nu ngi lay nuyu.
Waa kay, ñu lay fay.
Tur bi naka la?
Soxna Siis.
Soxna Siis, fay wootee nii?
Asalem Angle Mousse.
Waa kay Siis, bismillah, bismillah.
Waa kay, ñu leen di jaal soxna si fi jóge.
Jërëjëf, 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 ñu ngi leen koy jaal yéen tam.
Waaw. Ñu leen di ñaanal yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Dee bi moom metti na ñëpp, waaye loolu la yàlla dogal, ñu nangu ko rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal. Ñun nag xamuñu ko, ci télé bi lañ koy gis, mais lu baax lañu gis ci moom.
Wallahi, wallahi.
Waaw, ñu ngi leen di jaale bu baax a baax.
Amin, amin, amin.
Yàlla na fu mu jóge, fu mu jëm gënal ko fu mu jóge.
Amin allahumma amin, amin.
Waaw, loolu lañ doon bokk taxoon ñu woote ci émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Siis. Kontaan nañ baax a baax. Yal na yàlla fay la yow itam. Yal na yàlla fay leen, kenn amul seen fay. Mbokk mi noonu, am nañu mbégte, mi ngi noonu soxna Siis moom itam ca HLM Angle Mousse, kenn amul seen fay, yal na yàlla fay leen. Mariane, yal na ko yàlla yokk yërëm, yal na yàlla kawel aljanaam ci daraje Sidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Jaal ko ñëpp rek, xam nga àddina moom mi ngi noonu, demal maa ngi ñëw la, metti na, waaye dee moom dafa metti, dee dafa metti. Waaye daal ñaan borom bi subhanahu wa taala sunu cofeel ci yonent bi alayhi salatu wasalaam, yal na ko yàlla gën a dolli. Bëgg yonent bi rek moo dal xel, moo wóor, moo wóor. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Waaleykum salaam.
Waa kay soxna si, nu ngi lay nuyu.
El Hadji Pape Hann.
Waaw, kooku?
Man la Adja Abi Mbeng, sopp Nabi.
Adja?
Abi Mbeng.
Waa kay Mbeng, wàññil télé bi tuuti rek, waa kay Mbeng.
Maa ngi lay ziyaare bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Mbeng.
Sopp la lool.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëf.
Démb maa ngi bëgg dugg pour jaale mais mënuma dugg.
Dëgg la, dëgg la Mbeng, dëgg la.
Maa ngi jaale Mariane Silva bu baax ak El Hadj Mbaye.
Wallaay Mbay Mbeng, jërëjëf, ñu ngi leen koy jàll yéen tam.
Di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana.
Amin, amin, allahumma amin, amin, amin.
Oustaz Papa, dama la bëgg torop ndax yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëf Mbeng, ndeysaan.
Boo nee rasulillah rek damay daanu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Mbeng.
Maa yaayu góor a ñang.
Alaaj góor a, waaw, dëgg la, dëgg la Mbeng, dëgg la. Kontaan naa, kontaan naa.
Macha Allah, jox na ma sa numéro, envoyé naa la message sax pour nga wuyu ma sa numéro.
Ah, maa ngi jégalu, dëgg la, baax na, incha Allah, incha Allah naa am numéro bi.
Jërëjëf.
Kontaan naa Adja, kontaan naa baax Mbeng.
Yàlla na la Yàlla dolli jàmm.
Amin, nu bokk, amin Mbeng, amin Mbeng, amin. Kontaan naa, kontaan naa.
Ok.
Maa ngi nuyu xaaj góor a, ziyaara ma ko baax a baax.
Tasewaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbeng, jërëjëf. Mbokk mi noonu, am nañu mbégte, mi ngi noonu, soppay Seydina Muhammad yaa ngoog, xaritu Seydina Muhammad yaa ngoog, kenn amul seen fay. Waaw, bëgg yonent bi daal dafa dal xel. Waaw, xam nga mbon gi ne ci réew mi, leen rek moo ñuy dimbali mooy bëgg rasulullah. Nit ñi yéenante wun jàmm, nit ñi lu bon la ñuy waxante, nit ñi lu bon la ñuy defante, nit ñi mën nañoo jëw, mën nañoo nettali. Li gën a garaaw mooy kilifa guy nettali, bëgguma ko. Am na kilifa yoo xam ni dañuy nettali, da ngay wax sa secret sax nu koy nettali, loolu baaxul. Li gën a bon mooy kilifa guy nettali. Am na kilifa yoo xam ne dañuy nettali. Waaw, nettali baaxul. Waaw, kenn mënatul téye secret. Réew moo xam ni secret yëpp a ngi tasaaroo ci mbedd mi. Ah, kaay bu mu siw de sa waaye kat man la ko wax, man dong la, waaye kaay ma wax la, gis nga nag ndekete di nga laa ilaha illallah te wa sirru faktumuhu, secret dañu koy nëbbu. Waaw, yow kooku nga ni moom yow nu wax la ne la sa waay sama diggante ak yow la yam, loo ciy nettali? Yow kooku nga waxal naan ko bu mu ko bu ko wax de, bu ko wax de, dimbali ma rek. Kooku it am na keneen beneen xarit mu faf siw. Nañu bëggante, xam ne réew mii sunu réew a, réew mii sunu réew la, réewum jàmm la. Te mbokk yi, nit war na bàyyi xel ëllëg. Nettali dafay sax de. Te lu ngeen di waxati xam leen lu ngeen di wax, wala bu ñu leen tegalatee micro xam leen lu ngeen di wax, na rafet. Am na ñoo xam ne dañuy xas nit léegi, bu subaa ñu taggaat ko. Al loolu mënul nekk. Xas nit léegi wax ko lu bon, bu subaa nga taggaat ko. Dee leen bàyyi xel, nekk ay gor. Waaw, nit dafay nekk gor. Sërif Mohamed Aïdara maa ngi koy nuyu, day wax ni nit mën na juddoo ngor, yaroo ngor, màggee ngor te musul dem gore. Nit mën naa juddoo gore, màggee gore te musul dem ngor. Mu ni su ma nee la ngor nee la gore, ñaari dëkk laa la wax. Bii oto rek nga jël mu yóbbu la gore, waaye bii salub bi moo la yóbbu gore. Waaye nit mën naa juddoo ci ay gor, ay gor jur la, mais màgg gore yaa koy lijjantil sa bopp. Yenn saa yi nga gis mag mu naan sama doom ji fu ma toppee.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, soxna si, nu ngi lay nuyu.
Sëñ bi, Oustaz Pape Hann lañ soxla woon.
Waaw, bismillah, bismillah, yaa ngi ci ligne bi, waaw, bismillah. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Wàññil télé bi. Asalaamualeykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Allo.
Moom la. Allo.
Baal ma, wàññil télé bi, wàññil télé bi.
Waaw, maa ngi koy wàññi, maa ngi koy wàññi yaa oustaz.
Waaw, kooku?
Maa ngi laa siyaar bu baax.
Ñu ngi la koy delloo. Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Soxna Ndiaye li Kébémer, sopp na bi.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Waa kay
Sallallahu alayhi wa sallam, sama xarit ba ca Medina, bëgg la lool ngir yonent Sallallahu alayhi wa sallam.
kenn du moom. Waa jaa nga Medine. Waa sunu xarit la nag, sunu waa jaa nga Medine.
Billaahi, billaahi, aan bëgg naa la, sopp naa la ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf yaay.
Maa ngi leen di masawuti si fi jaar yëpp.
Wallaay, jërëjëf, jërëjëf.
Debe ko ci Adja Degen Chimère Diallo ma defoon ko sama mag Yàlla dogal musuma koo gis.
Wallaahi, wallaahi, ku baax ka. Aha aha.
Wet googu foofu, loolu foofu mu daan toog rek laa ko daan gise, bëgg ko ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi fay départ ndax musuma dugg ci télé bi.
Jërëjëf yaay, jërëjëf.
Maa ngi leen di koy jaal moom itam, di leen ko masawu.
Aha aha.
Mariane Sylvain mi fi jóge barki démb moom itam kasaalika.
Wallahi.
Maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax te di leen ziyaar, di ziyaar Alaaji Youssou Ndour.
Amin amin amin.
Waaw, sama wëllëre, xawma ko moom itam xanaa ci télévision bi ak réew mi. Waaye di ko ñaanal jàmm ante di leen ko ñaanal yal na Yàlla barkel leen, Yàlla fay leen te Yàlla taxawu leen ci darajay Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sama xarit ba ci Medina, barke Xaadimu Rasul.
Amin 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 amin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf aan, jërëjëf.
Yaay kontaan nañ, kontaan nañ, yàlla na yàlla fay la.
Allahumma amin, amin ya rabbal alamin, amin aan, allahumma amin, allahumma amin, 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 amin aan.
Yàlla yàlla sa sunu cofeel ci Sayyidina Muhammad yàlla na ko yàlla gën a dolli. Am nañu mbégte, am nañu mbégte, yàlla na yàlla dolli wér barke yonent bi. Maa ngi nuyu waa Kébémer yëpp.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf aan, kontaan nañu, nuyu ñu ñëpp, jërëjëf.
Ndeysaan ndeysaan, mi ngi noonu sunu yaay yaa ngoog, soppay Sayyidina Muhammad yaa ngoog. Ndeysaan, sama yaay yi nga xam samay xarit lañu, sama yaay yi nga xam dañoo amee ay tànk yu metti, yal na yàlla saafara leen. Ndeysaan, samay xarit lañu ndax dañoo bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Adja Fatou Ka maa ngi lay nuyu, moo rek baaba Bilal ak Samb yu ko. Ndeysaan, ñaanal la nga yàgg fi lool te wér. Ñu su mbaay Alxaaji Saalix aan ma nga Cees bu baax moomu lay borom alquran. Imam Makhtar Cissé nu ngi koy nuyu. Xam nga incha allahu taala le 2 le 3 avril mooy Kazu Rajab bu su mbaay Alxaaji Makhtar Cissé di ko def ca Thiès Cité Lamine. Waaye Xaaji Malick Maodo Fall bu leen fàtte Zawiya Seydi Alxaaji Malick le 14 le 3 avril lay doon. Soxna Nday Maguette Mbay moom itam ca Brescia, conférence am bu mag bi samedi lay doon le 23 bii ñu dëkk mal incha allahu taala, boo ko kenn wuute le 23 Pape Hann moo koy waxtaanee incha allahu taala le 23 lay doon. Waaye ca suba ga dimanche bi le 24 ña nga jëm lekko ñoom soxna Ummi Seen ñoom ñëpp tabarakallahu incha allahu taala loolu tam le 24 lay doon. Waaye le 30 ña nga jëm Padova ñoom Seynabou Ka incha allahu taala, yal na yàlla mottali lépp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk mi noonu am nañu mbégte gàmmu Seattle bu Sëriñ Sidi Ahmed Si Mouhamadul Habib, loolu le 6 avril lay doon ca Seattle ci waa ITFA. Ñaanal leen yal na yàlla yokk leen dëgëral ci teewaayu Sëriñ Sidi Ahmed Mouhamadul Habib nga xam ne dundam yëpp ma ngay wesaare diine ci Amérique. Waaye gàmmu Seattle le 6 lay doon foofu ca Seattle, maa nga cay woo soppay Seydina Muhammad yëpp. Pape Hann mooy gàmmu firi gàmmu ga le 13 gàmmu Cincinnati incha allahu taala ca njiitalu Sëriñ Sidi Ahmed Mouhamadul Habib, Pape Hann mooy firi gàmmu ga. Le 20 avril ca Washington, Pape Hann mooy firi gàmmu ga ànd jeeg Sëriñ Sidi Ahmed Mouhamadul Habib. Maa ngi woo Washington ak la ko wër le 27 avril incha allahu taala mooy nekk gàmmu gu mag googule ca North Carolina incha allahu taala, bu ko kenn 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 wuute. Ñaan borom bi subhanahu wa taala sëriñ bi Sidi Ahmed Mouhamadul Habib yàlla yokk ko dëgëral, ñaanal ko, ñaanal soxnam soxna ma jigéen ak waa ITFA yépp nag. Mbokk mi noonu am nañu mbégte, mi ngi noonu sunu cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yal na ko yàlla gën a dolli. Mi ngi noonu àdduna bi yépp rek ñëpp gën a xam di gën a xam kana yonent bi, ndax bu ko nit ñi xamee demal janna. Koo xam ni fii ak yaa ngi koy yëg yaa gën a tedd ku dul yow. Koo xam ni fii ak yaa ngi toog ci jotaayam yaa gën a tedd ku dul yow. Koo xam ni fii ak yaa ngi koy bëgg yaa ëpp sécurité ku dul yow, yaa ëpp kóolute ku dul yow. Koo xam ni fii ak yaa ngi toog di ko xalaat yow la yàlla bëgg. Koo xam ni fii ak yaa ngi julli ci moom yàllay kontaan ci yow, mooy rasulullahi. Waaw, mooy rasulullahi. Waaw, Sayyidina Muhammad moom fii ak yaa ngi koy yëg yaa gën a tedd ku dul yow. Alasana sini billahi rasulullahi fii ak yaa ngi koy yëg yaa ëpp sécurité ku dul yow. Te yàlla bindul dara ngir boppam, yàlla li mu bind lépp ngir rasulullahi la. Ah, kii fii ak jamono mënul dox te doxunu doxinu rasulullahi. Waaw waaw, jamono mënul dox te doxunu doxinu rasulullahi. Réew mënul jag te jëluñu ay jikkoy Sayyidina Muhammad. Balaa réew a mën a jag dañuy jël jikkoy yonent bi. Waaw, élection yi nag jeex na nag, élection yi jeex na, na réew mi am jàmm. Ñi ñu gañe nañu muñ ba ëllëg. Ki gañe na toog ndànk te liggéey. Ñi ñu gañe te muñ ba ëllëg ñu dem wutiwaat. Yàlla boo leen joxee ndam ñu am ndam, toog ndànk ba ëllëg. Bàyyi ñu réew mi, réew mi am jàmm. Yàlla nag lu mu namm ci nit dafa war, te yenn saa yi nga yuutu dara te gënul ci yow. Yàlla lu mu namm daa war. Waaw, ñu ni bu sa bëgg-bëgg teewee bëgg-bëgg yàlla teew, bàyyil sa bëgg-bëgg topp bëgg-bëgg yàlla. Ñu ni bu sa nammi nammi teewee nammi nammi yàlla teew, bàyyil sa nammi nammi toppi nammi nammi yàlla. Xam ne bu dul woon nammi nammi yàlla doo fi toog bay ami nammi namm.
Nanu muñ. Njool Màkka daa dem xare Uhud, ñu dàq ko, gañe ko, da gañe yonent bi. 70 généraux daanu. Nabi dem xare Mu'tata, ñu gañe ko. Keroog la ñu dagg loxo Jaafar as-Sadiq mi yoroon drapeau ba. Mu ni benn loxo bu dagg du tax ma bàyyi drapeau bu ma Njool Màkka dénk. Téye loxo càmmoñ bu ñu dagg loxo ba. Mu ni ñaari loxo yu dagg du tax ma bàyyi drapeau bu ma Rasulaay dénk. Seex drapeau ba ñu jekkale ko. Keroog buntu kër gu ne Rasulaay taxaw na fa ndax borom kër ga dee na. Keroog la yéefari jullit ñëw ci moom ne ko waxal ak Yàlla, ñun combat bu ñu dem perte, ñun ñu ngi bëgg a jeex. Yàlla na Jibril demal nee ko bu teyee ñii ñooy gañe, bu subaa ñee gañe. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naasi. Am na ñu fi nekkoon dañ leen a gañe, am ku gañe kooku it bisi ngi ñëw ñu gañe ko di. Ah, loo defee ni ke éternel kenn du ko fi, Yàlla dong fi toog ba faaw. Bu teyee ñii ñooy moome, bu subaa ñee moome, bu teyee ñii gañe, bu subaa ñi gañe leen ñeneen gañe, bu subaa ñee gañe, ginnaawaat suba ñeneen gañe. Sénégal a ngi fi jóge, jóge gu fi di Sénégal, ñun ñoo fiy jóge ba fi Sénégal. Kon Yàlla na réew mi am jàmm, Yàlla na ngeen am jàmm. Mariane Siva, Yàlla yokku leeram. Alaaji Sàmba, Yàlla yokku leeram, yërëm leen. Ah, ñi dee Yàlla yërëm leen. Lay Maxtaar, ngeen am jàmm. Seydi Jamil newoon ci régie bi ak Apulaay Alassane ak seeni soppay Seydina Muhammad boobu la Adja Kumbali, kenn du moom ak a bëgg yonent bi. Émission bi mooy émission am. Waaw, colonel ab Cheikh Abdourahmane Ndaw, soppay Seydina Muhammad boobu la, colonel Amidou Ndiaye, ñoom ñëpp yal na Yàlla fay leen. Waaw, yal na Yàlla yokku leen dëgëral. Am jogamaay, ñu ngi lay nuyu. Seydi Jamil Si bu Maam As Si mu Seydi Jamil mu Sëriñ Babacar mu Seydil Hadji Malick. Ah, fii ci régie bi ñun li ñoom rëy na de, Allahu akbar. Waaw, Sëriñ Xaadim Cheikhil Xadim moo ne woon ci caméra bi. Am na nu mbégte, yal na ngeen am jàmm, réew mi am jàmm, dëkk bi am jàmm, Sénégal am jàmm, ñëpp am jàmm. Ah, man tamit ma am jàmm di ah Xaadim, ah, man it ma am jàmm ba aljuma ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم اهدينا إلى الهدى، إلى الهدى. اللهم